Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu, mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu, jaamu ga di dëgg, ku dul Borom bi tabaraka wa taala, di seede ni Muhammad ndawal Yàlla la tey yonentam la, sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xutba tey, insha Allah, dañu koy jëmale ci ñaax sunu bopp ak mbokki jullit yi ci jëf ju baax. Nañu xam ni ñun nit ñi, jëf ju baax rekk moo nu mën a jëriñ fii ci àdduna, jëriñ ñu ëllëg yawmal qiyaama. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko, mu ni doomu aadama su génnee àdduna, su dundee ba génn àdduna, ñett rek ñoo koy topp. Bi ci njëkk mooy njabootam ak i mbokkam ak i am di jàmmam, dañu koy topp, ànd ak moom gunge ko ba ca armeel ya. Waaye alalam dana ko topp, alali boppam dana ko topp ba ca armeel ya. Waaye ay jëfam danañ ko topp. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu ñu demee ba denc ko ba jébbal ko boroomam, ñaar ya dañuy dellu siwaat, mu des fa kenn ka. Ay mbokkam ak i njabootam ak i am di jàmmam dañuy dellu siwaat ci kër gi, alalam it day dellu siwaat ci kër gi, waaye nag mu des ay jëfam. Su baaxee mooy des ak moom, waaye nag su bonee mooy des ak moom. Te it bu baax ba rekk nag mooy jariñ mbokku jullit. Su fekkee ne lu baax la ci sa biir bàmmeel, Borom bi tabaraka wa taala dana fay xéewale ba keroog yawmal qiyaam mu tabbale aljanna. Yàlla nu ci Yàlla boole. Su dee jëf ju baaxut la, ju bon la, ca biir bàmmeel ba lañuy tàmbali di la mbugal nag, ba bu yowmal qiyaamee Borom bi mën na laa tabbal sawara, wal iyaadu billah. Mbokki jullit yi, jëf ju baax rek, ki nga xam ne mi ngi toll ci jamonoy sukuraat, ki nga xam ne dund na ba toll ci jamonoy sukuraat, war a génn àdduna, lenn rek, lenn rek lay mébét jamono jami sukuraat, mooy jëf ju baax. Jëf ju baax rek la nit ki di mébét jamono ji mu nekkee di sukuraat, ndax xam na ni moo ko mën a jariñ tey. Ndax Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran ni: xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo sàggan, nekkuñ di jëf-jëf ju baax, nekkuñ ca la neex Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, dañoo topp seen bànneexu bakkan. Suñ demee ba dee dikkal leen, ba nga xam ne sukuraat jot na, dee rekk ci des, dañuy wax ni: ah, yow Yàlla sunu Borom, tee nga noo may ñu delluwaat àdduna. Yow Yàlla sunu Borom, tee nga noo may ñu desaat ci àdduna, tee nga ñoo dimbali ñu dundaat tuuti rek. Lu tax? La'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. Ndax de yow Yàlla, soo nu bàyyee waat tuuti rek, soo nu muñalee tuuti, danaa jëf-jëf ju baax. Li ma weesu woon lépp ci lu ñaaw danaa ko bàyyi, def lu baax. Waaye nag Yàlla mu ni: kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Ah, déedéet, loolu ñuy wax ay kaddu la rek yu ñuy wax bëgg a mucc rek, waaye donte dañu leen fee bàyyi woon sax lu yàgg, du ñu def lu baax mukk. Waaye nag tey dee ñëw na dox seen diggante jëf ju baax ba keroog yawmal qiyaamati nag. Kon lu waay jëful ci lu baax fii ci àdduna ba dee dikkal ko, perte na mboolem lu fi jëfoon. Lu waay deful woon ci aw yiw fii ci àdduna ba dee ñëw, perte na mboolem lu fi jëfoon. Waaye it mbokkum jullit, nañoo xam ne ñi nga xam ne Borom bi yërëmu leen ba tàbbaleen sawara, yal nañu ci Yàlla musal, ñoom la ñuy ñaan ak di ko mébét rek mooy Borom bi tabaraka wa taala dimbali leen ba ñu mën a jëfaat jëf ju baax. Ndax Yàlla wax na ko ci Alquran ni: wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna nacmal salihan gayra alladi kunna nacmal. Waa sawara dañuy yuuxu, bëgg ku leen xettali, bëgg ku leen dimbali, di jooy jooy yu metti lool, jooy yu tar lool.
Ndax ni mbugal mii borom bi di leen teg metti na te tar na, diis na lool. Lan la ñuy jooy ak di ko wax? Dañ naan: rabbana axrijna, Yàlla dimbale nu nga génne ñu ci sawara wii. Yow borom bi, dimbale ñu génne ñu ci métit wii, ci tàngoor wii. Lu tax? Naamal saalihan gayra alladi kunna naamal, ndax ñu mën a jëf jëf ju baax yoo xam ne du bokkoon ak ji doon jëf ba tàbbi fii. Borom bi dimbale nu nu mën a jëfi jëf ju baax yoo xam ne du bokk ak li nu tàbbal fii tey. Waaye nag borom bi teg ci jeneen aaya mu ni: awalam nuammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaakum nadir fa duuqu fa maa lizalimina min nasir. Yàlla mu ni: waaw, xanaa yebaluma woon, bàyyiwuma leen woon ngeen dund dund bu yàgg, ma yebal fi ñu leen di fàttali, ay yonent ñëw nañ fi, bàyyi ko nañ fi, bàyyi fi téereb Yàlla bi muy alquranul karim. Ànd ak loolu yëpp am na ay waxkat yuy wax di leen digal lu baax, ay waaraatekat ñu ngi fi di leen fàttali borom bi tabaraka wa taala li mu bëgg, di leen fàttali li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg, di leen wax ni alquran li ci nekk. Ba tey ngeen di sàggan ba dee ñëw. Yàlla mu ne: ah, tey day fa duuqu, kon de tàbbi leen sawara tey. Fa maa li zalimina min nasir. Ñi nga xam ne dañ daan tooñ, daawuñ def li neex borom bi tabaraka wa taala, toppoon seen bànneexu bakkan, bàyyi jëf ju baax ca ginnaaw, tey de da ngeen mos mbugal, ndax tooñkat moom kenn mënu koo dimbali. Kon nag mbokkum jullit, pour ñu mën a mucc ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala ëllëg yawmal qiyaama, faw ñuy baaxal suñu jëf fii ci àdduna, faw ñuy rafetal suñu jëf fii ci àdduna. Mbokkum jullit, suñu settantalee alquran bu baax, mbokk mi, danañ gis ni borom bi tabaraka wa taala mu ñuy jubbanti lu bari lool, di ñu digal lu bari lool ci ñuy jëf-jëf ju baax. Léegoo-léeg sax borom bi tabaraka wa taala digal gi mu ñuy digal jëf ju baax, dañu ci tegal am pay, pay bu rëy rëy rëy. Ndax Yàlla nee na: wala tujzawna illa bima kuntum taamaluun. Yàlla nee na du ñu leen fay mukk lu dul ci li ngeen nekkoon di ko jëf fii ci àdduna. Nañu xam ne kenn ku ci nekk loo jëf fii ci àdduna moom ngay fay ko ëllëg yawmal qiyaama. Léegoo léegi borom bi tabaraka wa taala di ñu wax ni na ngeen bàyyi xel ni li ngeen di jëf, man Yàlla seen borom xam naa ko, man Yàlla seen borom gis naa ko, te kenn ku ci nekk li nga jëf te ma xam ko gis ko, yawmal qiyaam danaa la ko fay, mu baax mbaa mu bon. Te nag bu baax ba moo mën a texel doomu aadama ji. Moo tax Yàlla nee na: wala tujzawna illa bima kuntum taamaluun. Waaye nee na: inni bima taamaluuna alim. Man day ku xam laa ci li ngeen di def. Waaye it wallahu xabiru bima taamaluun, wallahu bima taamaluuna basir. Lii yëpp ay aaya la yoo xam ni borom bi daf ñu fiy jàngal ni li ñuy def xam na ko. Mbokk mi, donte dañoo tëju woon ci suñuy néeg, foo xam ni foog nañu kenn gisuñu, kenn gisuñu, kenn yëguñu, borom bi tabaraka wa taala ma nga ñuy gis, ma nga ñuy dégg. La nga fay jëf borom bi xam na ko te yëg na ko te dana la ko fay. Moo tax borom téere ba wax ni: wa huwa alladi yara dabiba darri fawqa saxri. Yàlla mooy ki nga xam ni mooy gis lu toll ni ka darra fawqa summi saxri. Soo xamee ni doj wu ñuul mi ngi ci digg àll bi, lëndëm lool, ñuul kukk, sangaleñ bu ndaw bu ñuul kukk di dox ca kaw xeer wa, borom bi tabaraka wa taala ne na fa ma toll laa toll di ko séen. Noonu nag lay séenee mboolem lu waay di jëf ci àdduna ak di ko wax. Te nañu xam ne borom bi lépp luñ jëf dañ ñu koy fay, waaye lu ñu waxee daf ñu koy fay. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ni: yebal naa ci yéen ay malaaka yu leen di fooglu fu ngeen toll, di leen bàyyi xel, di bind mboolem li ngeen di jëf. Tey virgule ñooñi ma yebal ci yéen, virgule du ko rëcc ci li ngeen di jëf. Wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun. Yàlla nee na yebal naa ci yéen ay malaaka yu leen di bàyyi xel, di leen fuuglu fu ngeen toll, li ngeen di jëf lépp ñu di ko bind, li ngeen di wax ñu di ko bind, denc ko, garde ko ba yowmal qiyaamati borom bi dana leen ko génne. Waaye lan la ca borom bi teg?
Yàlla mu ne inna al abraara la fi naim wa inna al fujjaara la fi jahim. Waaye nag ñu baax ñi, ana ñan ñoo ñu baax ñi, mbokkum jullit? Ñu baax ñi mooy ñi nga xam ne nangu nañoo jëf li Yàlla digle, nangoo bàyyi li borom bi tere, nangoo topp li nga xam ni borom bi tabaraka wa taala rëdd na ko, tegu ci yoonu Yàlla wu jëkk yi, tegu ci yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko ak yonentam. Ñooñu ñooy ñu baax ñi, ñooñu la Yàlla gërëmal boppam. Nee na ñooñu nag ñooy dem aljanna ko ëllëgee. Waaye nag wa inna al fujjaara la fi jahim. Waaye nag ña nga xam ne ñooy kàccoor yi, ñan ñooy kàccoor, mbokk mi? Mooy ñi nga xam ne nangu wuñoo jëf-jëf ju baax, nangu wuñoo tegu ci li Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, ñi nga xam ne fépp fu ñu fekk tere Yàlla def ko, fépp fu ñu fekk tere yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu def ko, ñooñu la Yàlla jàppe ay kàccoor. Yàlla mu ne ñooñu nag fan mooy seen mujjuwaay ëllëg? Nee na mooy sawara. Yàlla nu ci Yàlla musal. Léegoo nekk borom bi tabaraka wa taala jàngal ñu ci alquranul karim ni mboolem li ñuy jëf yowmal qiyaam daañu dajeeg moom, mu ndaw mu bari, ci wax mbaa ci jëf. Yàlla wax na ko ci alquran, nee na yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yaraw amalahum fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Yàlla nee na bés ba nga xam ne mooy yowmal qiyaam, ñépp ñëw daje, mboolem lu waay waxoon, lu waay jëfoon dana ñëw ngir ñu wan la ñépp nag, ñépp. Ndax bés boobu Yàlla nee na wa maa hum anha bi ghaibin, amul absent, amul mukk ñu rappel kenn ñu ne la kooku nekkul fi. Ñépp ay ñëw, amul daa feebar, amul daa tardé, ñépp ay teew. Li waay waxoon, li waay defoon, lépp teew. Yàlla mu ni ma wan leen ko nag. Waaye Yàlla mu ni lu toll nekk zarra, ci ñu mën ko comprendre, lu toll ne fekk suuf, boo xoolee sànqale yu ndaw yu ñuul yooyu nga xam ne ku ñu màtt nga dee, ku ñu màtt dee, dañoo ndaw a ndaw ba buñ la màttee dee. Yàlla mu ni lu toll noonu buñ ko pesé, ku jëf-jëf ju toll noonu ci ay kilo ñu natt ko pesé ko, lu toll noonu ku ko jëf ci lu baax, borom bi nee na danaa la ko wan bu yowmal qiyaama, ma fay la ko nag, doo ko perte de. Waaye bu dee lu bon it, lu toll noonu yowmal qiyaam dinaa la ko wan ni la mi ngi nii, yaa ko jëf, waaye nag ma fay la ko, doo du dem feneen mukk. Kon nañu ko bàyyi xel. Waaye nag Yàlla waxaat ci beneen saar ni wa kulla insaanin, wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura iqra kitaabaka kafaa bi nafsika alyawma alayka xasiba. Yàlla mu ni bépp doomu aadama, kulla insaan, ñépp, góor, jigéen, mag, ndaw, sëriñ beeg ndongali, ki am ak ki amul, jaam beeg gor bi, ñépp ak nu ñu mën a toll ci daraja ak ci maqaama, li ñu jëfoon lépp borom bi danañu ko weggal ci suñuy mag ñépp nag. Bu yowmal qiyaamee Yàlla génneel ñu ko nag, def ko muy ab téere bu ubbeeku, kenn ku ci nekk Yàlla ni la iqra kitaabak, liiral sab téere jëf, li nga mës a jëf lépp mi ngi ci téere boobu nga jàkkaarloo, liir ko, jàngal. Même boo mënul woon liir ci àdduna, keroog di nga mën a liir. Même ñi doonoon ay silmaxa ci àdduna, keroog daañ mën a liir. Ñi doonoon ay ñi nga xam ne mënuñu dégg, ñu leen di woowee muuma, keroog daañ mën a liir. Ñi tax daañ mën a liir, ñi mënul woon wax daañ mën a liir, ñéppay liir. Lu tax? Ngir borom bi tabaraka wa taala ni la liiral sa jëfi bopp, nga reconnaître sa jëfi bopp, loo ci bañ nga réclamer ñëw, borom bi wan la ko fa nga ko doon jëfee, fa nga ko doon waxee. Ci yërmande borom bi mën na laa jéggal, su la yërëmul nag, bu dee lu baaxut la, mën na laa tàbbal sawara. Waaye kenn ku ci nekk Yàlla nee na da nga liir sa téere jëf yawmal qiyaama, ñépp a ci yem, ñi mënoon a liir ci àdduna ak ñi mënut a liir, ñépp ay liir keroog. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne bu ñu liiree danañu bëgg. Yàlla wax nañu it ne kenn ku ci nekk, mbokkum jullit, li nga jëf yow rek yaa ko moom, keneen moomu. Léeg-léeg nga dégg koo xam ni day ndamu ni, day ndamu lool ni sama baay ku baax la, sama maam ku baax la. Waaw góor waay, Yàlla na ñëpp baax.
Baay bu baax am na solo, maam ju baax am na solo lool, waaye kenn ku ci nekk li nga jëf yaa ko moomal sa bopp. Yawmal qiyaam borom bi du jël jëfi kenn ku baax jox ko keneen. Yàlla wax na ko, nee na man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp ku baax sa bopp nga baaxal. Wa man dalla fa innama yadillu alayha, ku bon ku baaxut sa bopp nga koy def. Wala taziru waaziratu wizra uxra, Yàlla du jël bàkkaaru kenn mbokk mu jullit di ko jox keneen. Ah, xanaa koo xam ni dangaa nekkoon ci àdduna daan tooñ, daan tooñ, daan jaay doole nit ñi, daan jël seeni alal ci lu dul dëgg, daan leen wor, di leen nax ci lu dul dëgg, di leen wax loo xam ne du dëgg. Kooku day bu yowmal qiyaamee borom bi dana jël seeni ñaawteef ña daan tooñ jox la ko, yow jël say tuyaaba jox ko ñee. Ndax yonent bi jàngale na ko, nee na ndax xam ngeen ñan lañ saisir? Ñu ne ko ah, Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, ñi ñu saisir mooy kii ñëw na yowmal qiyaama, julli na julli gu bari, woor woor gu bari, saraxe, def lu baax lu nekk, waaye nag fekk na tooñ na kii, saaga na kii, xas na kii, jëw na kii, jël na alalu kële, tuur deretu kële. Su boobaa yowmal qiyaam amul pièce, amul monnaie bu ñu fay. Foofa lan moo fa am? Tuyaaba ak bàkkaar. Monnaie yowmal qiyaam tuyaaba la ak bàkkaar. CFA àdduna la yem, euro àdduna la yem, mais yowmal qiyaam tuyaaba ak bàkkaar fa am. Ah, da ngaa saaga woon kii, léegi da lay fay. Dañuy jël tuyaaba ki nga, bàkkaar yi ki nga saaga woon ni la am, bàkkaar yi ka nga lekkoon alalam te du dëgg ni la am, bàkkaar yi kële nga tuuroon deretam jëleen àqam ni la am. Suñ demee nag ba mu yàgg, lu jiitu loolu dañuy jël say tuyaaba di leen fay, dañuy jël say tuyaaba di leen fay. Boo demee ba jeexal tuyaaba, ñu jël seeni bàkkaar sëpp la. Bu jeexee Yàlla jël la tàbbal sawara, Yàlla lu ci Yàlla musal. Loolu daal la nit di joxe moromam lu baax, loolu la nit di joxe moromam safaan. Noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci jëf-jëf ju baax, nangul ñu mboolem suñuy jëf. Noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jégal ñu mboolem suñuy njuumte, suñuy bàkkaar. Noo ngi ñaan Yàlla mu saxal ñu ci siraatal mustaqim. Noo ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal mboolem jullit. Noo ngi ñaan Yàlla mu wéral way suñuy wopp, wéral way moppi ñi wopp ci jullit ñi ñëpp. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala saxal ñu ci siraatal mustaqim, may ñu tawxiid bu dëgër lool, nangul ñu mboolem suñuy jëf. Yowmal qiyaam Yàlla nañ bokk ci ñuy texe tabbi aljanna. Wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin, yaghfirullahu lana wa lakum.